Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaati lwahmi wa akrimna bi nuuri lfahmi waftax calayna bi maxrifati lcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Alhamdulillahi alladi axyaana baxdama amaatana wa ilayhi nusuur. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul, di ko ñaan mu boole ñu jàmmal jàmmi àdduna, di ko ñaan mu defal ñu jàmmi àllaaxira. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di bég lool ci nit ñi toppe jotaay bi, di leen ndokkeelaat, di bég lool ci nit ñi bàyyee xel waxtaan yi am ci fajari dimanche ji jëm ci wàllu ñaan. Nga xam ne li ñuy wan ne ñi ngi ciy bàyyi xel, léeg-léeg bu ñu ko jot gi mayee ñun ak ñoom ñoo ciy bokk yenduwaat, waaye nag léeg-léeg mu xaw a metti ndax téléphone bi bu yàggee noonu lay mel. Ala kulli haalin, yiñ ci waxtaane ab soññee la ngir ñu gën a bàyyente xel, waaye bàyyi xel suñu Boroom subhanahu wa taala, ndax loolu lu jara bàyyi wante la, te ñaan ak jaamu Yàlla la. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sax mooy ngànnaayul jullit. Borom bi ne ñaan leen ma, ma may leen. Moo tax bi ma koy waxtaane solo si nga xam ne moom la am, lu jiitu ñu doon ñëw di joxe ak ñaan goo xam ne moom la ñuy ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju. Ay bis gii bi ñuy yëkkati jotaay bi, maa ngi doon waxtaane laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Bari naa lool nag ñoo xam ne mokkal nañ ba tari. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla nangul leen. Ni Borom bi subhaanahu wa taala dawale woon yërmandeem ca yonent Yàlla Yunus ma ko saxoo woon ca biir jën wa, ca biir dëgg lëgg-lëggi géej gaag lëndëm gi. Borom bi jox ndigal jën, jën wa bañ koo reesal, waaye ñëw ba ca tefes ga mu gëq ko. Xam nga ne foofa la génn ci ay jafe-jafe mën a yem. Ku dem ba ci gaal ci biir géej, ñu guuta mbaay la sànni ca ndox ma, aw jën wann la, xam nga ne foofa bàmmeel la waroon a doon, ndax loolu la aada woo. Waaye borom bi nee na baat yi Yunus doon wax, falaw laa kaana min al musabbixiina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asuun. Bu dee noonu la, Yàlla nee na bu fekkonte ne du baat yooyu mu saxoo woon di sàbbal, kon ma bàyyi ko ci biir jën wa ba yowmal xiyaam. Noonee mu ca génnee woon Yunus, jafe-jafe buñ mën a nekk ci àdduna, Yàlla mën nañu ci génne, Yàlla nañu ci boole génnee ci darajay ñaan googu. Bi ma daaneelee, am nañu ne ma ñaata yoon laa koy def, am nañu ne ma ndax daa am ab lim. Ma ne leen déedéet, am na yoo xam ne am na ay lim, am na ay lim, donte Duma joxe ay lim ci waxtaan yi ci rajo bi, ndax ligne éditoriale bi rajo bi jaare ak xeetu njàngale miñ ko bëgg a jàngale moo tax. Waaye dañuy wax ne nañ ñaan, nit ki ne jàng alquran, nit ki ne julli, nit ki ne tudd yàlla. Bu dee istixfaar am na ay lim, bu dee laa ilaha illallah am na ay lim, bu dee salaatu ala nabi am na ay lim. Xëy na danañ mas a dox ba àgg ca, wala borom bi subxanahu wa taala ñim soob ñu war koo jot te war koo jaare ci ñun dana ko dogal. Ñi nga xam ne mën nañ koo dégg dem laaji ko ñañ séqal wàll woowa ñu baaxe leen ko. Yàlla na ñu leen yàlla nangul te boole ñu nangul. Waaye laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin na bari, ndax fi mu ne laa ilaha illallah rek mooy baat bi. Laa ilaha illallah mooy baat bi, mooy li ci ëpp solo ci li nga wax noonu. Ndax lépp lu aw làmmiñ ji tudd laa ilaha illallah moo ci gën. Lépp lu aw làmmiñ ji tudd laa ilaha illallah moo ci gën. Moo tax na bari, na bari. Wala zikrullahi akbar. Waaw, na tudd yàlla gi bari, na bari, na yaatu. Muy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah nag moo bari luñu rab, nuñ ko ràbbe rek. Moo tax laa ilaha illa anta mooy laa ilaha illallah. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin benn la ci yooyu. Moo tax na bari, na saf sàpp ci yow. Ba noppi nga gëm ko te def yàlla muy sa kilifa. Tàmbali ngaa defaru bu doos bi duggee ba def jeexital yi muy def ci yow. Xam nga nag doos bi noo koy defee, na bari. Waxoon naa it ne na tóol. Maa ngi siyaare bu baax a baax sëñ Fàllu Maane, di ko ñaanal borom bi yokk ko te gën koo aar. Ci ñuy bàyyi xel jotaay bi la bokk, di ci bég te doon kilifa. Luñ tàmbali mën na koo àggale, waaye teewut bu ñuy waxtaan mu ànd ak ñun. Léeg-léeg buñ noppee mu wooñu laaxente biir ak ñun, waxtaan ak ñun, loolu nekk ab soññee ci ñun. Ndax ñoom ay wayjur lañ, ay wayjur lañ ci daara, ay wayjur lañ ci deret. Bu boobaa nag buñ lay bàyyi xel, léeg-léeg nga dem ba àgg ci mbind sa xel daj ku mel ne ñoom. Yal na yàlla barkeelal leen, defal ko sëñ Saam Busa mii dend ak foire bi, moom it ku yàlla baaxal la tam bëgg lu baax. Ñaan baat bi bu ma ñëwee ci alquranul karim, baatu addu'a danga ko fay fekk. Fa ma zaalat tilka da'waahum xatta jacalnaahum xasiidan xaamidin, ca suuratu al anbiya. Qul anad'u min dunillahi ma la yanfauna wala yaduruna. Baat baa ngi noonu, danga koy fekk ci suurat al an'am. Da ngay fekk wala tusmihu summa du'a ci suuratu namli. Waaye da ngay fekk wad'u shuhadaakum ci suuratu baqara. Waaye da ngay fekk tad'u man adbara wa tawalla. Da ngay fekk wa yaa xawmi ad'uukum ila najaati. Da ngay fekk ad'uuni stajib lakum. Waaye laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aai ba'dikum ba'da. Yooyu yëpp di baat boo xam ne, baat yoo xam ne ñaan lay indi ci ay déggin yu bari yu wuute, ndax ni ko alquranul karim indee. Bu ma noppee ci loolu, boo demee ci aaya yi, aaya alquran yi nga xamante ne alwaarida fi du'a dañoo ñëw ci ñaan. Ndax ñaari thème bu may waxtaane damay indi laytaayul thème bi ci waxtaane ko, indi aaya alquran yi nga xam ne dañuy wax ci ñaan, indi xadis yi nga xam ne dañuy wax ci ñaan, indi wax yi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi wax ci wàllu ñaan. Boo demee ci alquranul karim, surat al baqara, borom bi subhaanahu wa taala ngay wax wa isistasqaa Muusa li xawmihi fa qul nadrib bi hadaka al xajara fanfajarat minhu snata asrata ayna xad alima kullu unaasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillahi wala taasaw fi l ardi mufsidin. Wa is qultum ya Muusa lan nasbira ala taamin waxid, waaye fad'u lana rabbaka. Muusa sàkkul aw ñoñam am ndox, maanaam baaw naan, man nga ko waxe noonu, waaye bii borom bi da ko wax mu dóor yatam wi ca doj wa, mu dóor ko doj wa def 10 rëbina ak ñaar, 10 bunti ndox ak ñaar, fekk si 10 doomi Yaquba ya ak ñaar, muy fukki famille ak ñaar yi Muusa àndal. Famille bu ne dem ca seenu bunt. Mooy xad alima kullu unaasin mashrabahum. Waaw, giir gu ne xam nañ fan mooy seen naan waay. Waaye banu Israël ñëw nañ ci Muusa ne ko Muusa, dañoo bëgg nga ñaanal ñu sa borom, mënuñoo muñ, sonn nañ ci benn palaa. Waaw, benn palaa genn lekk gi sonn nañ ci. Ci ngay déggee ne nit yàgg naa dem ci ku mu am ci moom yaakaar ne ko ñaanal ma. Ñoom ñi borom bi subxanahu wa taala ni mu nekkee yàlla yi Muusa la nekkee seen yàlla, waaye dañoo jàpp ne Muusa la moo ko gën a jege ndax moom la yónni te moom lay waxal. Ñu ne ko Muusa, ñaanal ñu sa borom. Fad'u lana rabbaka, baat boobu rek laa ca soxla woon, ñaanal ñu sa borom. Léeg-léeg nit day dem ca comme yaakaar ne mën na koo ñaanal boromam, mu ne ko ñaanal ma sama borom wala ñaanal ma suñu borom. Du ko wax may ma, waaye ñaanal ma la ko wax. Waaw, kuñ na may ma nag sañ ngaa gàntu, sañ ngaa tibb tuuti joxe, waaye ñaanal ma moom dangaa ñaan rek boo noppee génn ci. Xëy na daa yaakaar ne yaa ko gën a xam ni ngay ñaane, ndax léeg-léeg ñu ànd ñun doon aw nit jëm ci kilifa, ñu ne buñ àggee kat diwa war a wax ak moom. Lu tax? Dañoo yaakaar ne am xelam daa gën a rafet, wala ay waxam daa gën a yaru, wala moo gën a xam environnement boobu. Waaw, bu dee ñuy politique léeg-léeg bu ñu dem Tiwaawoon ñu ne diw bu ñu demee yaay wax ak kilifa ya, ndax dañuy xam ne kookaa gën a mën a wax ak xadara ba, xam na ni muy waxee te moo gën a mën a ràbb wax ji ba mu jub. Léeg-léeg bu ñu dem Tuubaa ñu ne diw bu ñu demee yaay doon suñ mutakallim, yaay wax, ndax xam ne kookaa gën a xam xadara ba, moo gën a xam ni mu war a ràbbe wax ji, moo gën a xam ni mu war a waxe. Du doon pëccëxoo rek ñu ñëw ñëpp àndandoo di coow, kon message bi du jàll te day jaxasoo. Moo tax bu ñu ñëwee toog ñun ñëpp ne kenn ñaanal, waaw sëñ bi ñaanal, dañoo jàpp ne moom moo mën a wax ak boroomam. Léegi nag ñun ñëpp ñu dugal suñuy soxla, moom mu ñaanal ñu boroomam. Moo tax ci alquranul karim bari na lool lool lum ci ñëw. Boo demee ci yonent yàlla Muusa ak nitam ña, boo demee ci yonent yàlla Muusa ak nitam ña, am na beneen boo xam ne ba ñu rayee nit ca ñoom, maanaam koo xam ne bu ñu jaayam faatoo moo ko war a donn, waaye ñi jaay ji daa gudd fan tam yàkkamti alal ji, daa di rey ñi jaay ji ndax donn ko. Rey ga jaaxal leen, ñu ubbi enquête. Keroog ñaan dong lañ mujj yaakaar. Bi waa brigade de recherche ba fa nekkee jël dossier bi, ñu enquête, def test ADN, lu ne ñu def ko ba sonn, xamuñu ku ko rey. Dañoo ñëw ci Sëriñ Moussa ne ko Moussa, ñaana fi des, ñaanal borom bi. Waaw, mooy corona mi fi mu ne, buñ defee yi ñu war a def yëpp ba nga góorgóorlu raxasu ba set, góorgóorlu takk sa masque, góorgóorlu moytu jaxasoo bi, góorgóorlu ci lépp ba noppi. Léegi nag da ngay ñaan borom bi subhanahu wa taala, da nga koy ñaan nag. Waaw, dañoo war a ñaan borom bi. Léeg-léeg ñu ne ñaan leen, ñaan leen. Am ñoo xam ne dañuy seddal seen xol. Bu dee xale yii, yàlla xam na ne nga am say soxla, seddal xolu xale yi ba seen xol sedd, ñu ñaanal la sa borom. Affaire a ngi ci de, affaire a ngi ci de. Malheureusement loolu dañ koo defal ginnaaw, moo tax itam boo moytuwul ñu faf des ginnaaw. Ñoom ba ñëwee ca Muusa dañ koo wax ne ko ñaanal ñu, ñaanal ñu sa borom. Wax nañ ko ko ay yoon, ud'u lana rabbaka yubayyinu lana ma hiya. Waaw, laajal ñu ko, ñaanal ñu ko, mu leeralal ñu nag wi nga wax ne nañ ko rey, nag wi nu muy mel. Ud'u lana rabbaka yubayyinu lana ma lawnuha, ud'u lana rabbaka yubayyinu lana ma hiya innal baqara tashabaha alayna, ba na mu jeexe. Yooyu yëpp ci wàllu ñaan la dellu ak solos dem ci kilifa gi nga yaakaar ne jege na borom bi subhanahu wa taala, mu sàkkul la ci moom ñaan. Suñu borom subhanahu wa taala ci alquranul karim nee na wa isaa saalaka ibaadi anni fa inni garib ujibu daawata daa'i isaa daani falyastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun. Yàlla nee na yow yonent yàlla Muhammad, bu la sama jaam ñi laajee man seen boroom fan laa nekk, bu ñu amee soxla ba di la laaj fan laa nekk, xam nga danga naan ay waaye sama soxla si bu ko diw yëgoon mu faju. Benn xam nga fam nekk wala waaye dangaa mënta jot ci moom, wala xamoo fam nekk, wala xamoo fam nekk, wala xam nga ko jot nga ci moom waaye mënoo ko ko wax. Yàlla nee na nag bu nit jaaxlee ak bu nit jaaxlewut ba di ma laaj naan anama fan laa nekk, man yàlla di la ko laaj, Yàlla nee na fatuwuma, soriwuma, waaw, jàppuma, waaw, nekkuma di nelaw, ndax duma gëmmentu xumaag di nelaw. Laa taaxudu zinatun wala nawm. Sonnuma, waaw, sonnuma, ndax duma sonn. Occupé wu ma, ndax amut lu ma tee nelaw. Allahu akbar. Subhanahu wa taala nee na buñ ma la laajee anama, maa ngi nii, maa ngi nii, ca saasa rek teew naa, ca saasa rek. Fi mu ne boo nee ci yàlla ndax dangaa jaaxle, yëgal ne yaa ngeeg moom, yëgal ne yaa ngeeg moom, ci yow la des, ci yow la des. Yemu ci waaye mu ne ujibu daawata daai, damay wuyu ñaanu ku ma ñaan, damay wuyu woote ku ma woo. Yàlla nee na man damay répondre, damay répondre. Man rek su may jeexal émission bi joxe ak ñaan, joxe sama numéro, mën naa am nga woo ma fekk ma teg téléphone bi di nelaw, wala nga woo ma fekk sax ma bañ koo mën a jël ndax xat-xat. Man nga maa woo fekk may lijjanti lu sottiwut bañ koo jël. Man nga maa woo may wax ak yow ba mu yàgg xalaat appel boo xamante ne nii am na lu ma war a jural, lu ma yóbbu ca kër ga, ma gaawantu la ne la ba ci kanam daa daw jëli ko. Yàlla nee na man nekkuma ci yooyu yëpp. Waaw, moom bokkut ak jaam ñi subhanahu wa taala, sori na ko. Jaam ñi moom dañoo am ay aajo, am yu ñu bëgg mënuñ koo am. Moo tax tëbal, gis nga, tëbal jaam ñi te dem ci borom jaam ñi. Waaw, amal fulla ju tol ne jaamu moom ak ñaan na nga ko def sa borom subhanahu wa taala, def ko moom muy sa kilifa. Yàlla xam na ne boo ko defee du la seetaan. Waaw, kenn mësu koo yaakaar mu tas yaakaaram. Yàlla du tas yaakaar, mës ta tas yaakaaru kenn. Ma wax la ko tey. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak suñu jigéen fii ci rajo bi, soxna Isa Ñang, ne ko yonent yàlla Ibrahim bañ ko guuta mbaayee ba mu xiir, ñu ne ko poy ci sawara wa, waaye yàlla dong la def muy kilifaam. Yàlla da ko ne kenn mësumaa yaakaar may tas yaakaaram, ne sawara wa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, doonal seddub jàmm ci Ibrahima moom mu nekk ci sa biir, bul ko lakk, bul ko lor. Sawara wa di tàkk waaye amul ndigalul lakk, ba tey lëkkut Ibrahima, parce que sawara weeg Ibrahima ñoo bokk borom, ñoom ñaara bokk borom. Mu ne ko duma ko lakk. Yonent yàlla Muusa ba Firawna sëkkatalee fasam ya, rëpputal ñettamal ko ba sës ci moom, Muusa ñi ne ko Muusa ay waay fuñ jëm, Firawna danañu dab. Mu ne déedéet, bu leen tiit, ndax yàllaa ngi ànd ak ñun. Yàlla ne ko ginnaaw Muusa bàyyi nga fi ñëpp def ma may sa wéttal, duma la seetaan mukk Firawna di la néewal doole. Dóoral sa yat wi ci ndox mi. Mu dóor ko mu xar mu jàll. Xanaa looloo gën a jafe li ngay sàkku ci sa borom. Li ngay sàkku ci sa borom bëgg mu defal la ko, yow mi may déglu ak man mii, xanaa loolu moo gën a yomb foofu ci suñ borom mu def ko ci mu xar géej Muusa jaar ci xar géej, ak loolu ni mu compliqué ci maanaam ci nit nga xam ne yow amoo fitu xarloo ko sa borom fi mu ne. Xaral na ko ab jaam bëccëg, xaral na ko ab jaam bëccëg mu jàll. Ci wàllu ñaan bul naagu, bul naagu mukk ba ne nangam jërëtul ma koy ñaan du am. Bul naagu ba ne nangam jërëtul ma koy ñaan du am. Gëmal borom bi subxanahu wa taala te rafet njort ci moom te ñaan ko. Boo noppee nga sabablu. Bu dee doom ngay ñaan, boo noppee na nga takk soxna, bu dee amoo ko woon. Bu dee ñaar ñuy sëy te amuñu doom, nañ koy ñaanlu, nañ dem faju ji, nañ dem ca docteur ya, ñoom docteur Ana Dia, ñu xool leen, bindal leeni garab, defal leen yéen ñeen di defal. Nañ def lépp loo xam ne aju na ci faj mi. Buñ noppee di ko ñaan seen borom, di julli guddi di ko ñaan, di jote tey waxtaan te di ko ñaan borom bi, yàlla mën na leen koo may. Xoolal imraatu Imran nga xamante ne mooy Xanna bintu Faaxut, moo jur Maryama mi jur yonent yàlla Isa alayhi salaam, di nekkoon jabari Imran, mooy waa alu Imran. Dafa wax boroomam subhanahu wa taala, ma ngay ñaan, déggal ñaanam gi: rabbi inni nadartu laka maa fi batni muharrara fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Allahu akbar. Jigéen la ju ëmb, waaye nee na yàlla maa ngi nisër, maa ngi nisër, bàyyee naa la lépp, damaa fas yéene sama doom ji ma ëmb ci sama biir mu doon koo xam ne may naa ko jaamukaayu yàlla bi, may naa ko yàlla. Bu juddoo xaaruma ci moom mu jàng métier ndax tabaxal ma kër, xaaruma ci moom mu noppal ma. Li may xaar ci moom mu doon koo xamante ne day amal njariñ jullit ñi, day amal njariñ jaamukaayu yàlla bi ci jamono yooyu. Loolu mooy nisër nga xamante ne bëgg nañ sax jigéen ju nekk jigéenu wérul sax di bari lu muy jàng ñaan gi.
Waaw, waxuma sax mu def jabar, mu def doomam mu doon muharrara, waaye mu def doom ji mu doon koo xamante ne dana mucc ak jàmm, dana mucc ak jàmm. Ak ñaan la ci fànn googu, ak ñaan la ci fànn googu. Jigéen lu wérut joo xamante ne ma nga ca, bëgg nañ sax mu bari lu mu koy ñaan. Insha allahu taala danañ ci mas a ñëwaat. Rabbi inni nadartu laka maa fi batni muharrara fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Léegi nga ne ma ñaata yoon lañ koy def? Waaw, saa yu sama xel nekkee rek defal na bari. Rabbi inni nadartu laka maa fi batni muharrara wala muharrara fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Loolu la Yàlla dogal, dafa ñaan boroomam subhaanahu wa taala. Kon ba mu ëmbee ca la tàmbalee ñaan doom ju baax. Ndeke doom ju baax dañ koy ñaan. Boo julleetee del ñaan Yàlla mu baaxal sa njaboot gi. Waaw, njaboot gi nga am, dee leen ñaanal borom bi baaxal leen, dee leen ñaanal ñu mucc, dee leen ñaanal ñu mucc, dee leen ñaanal. Waaw, dee leen ñaanal. Nit day ñaanal njabootam. Moo tax bi mu amee doom, doom ji nekk jigéen, ba mu wax ak Yàlla la muy wax ak moom ba noppi, dafa wax ne wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma, nga musal sama doom ji ci saytaane ak i gaayam. Waaw, maa ngi lay ñaan nga musal ma, musal sama doom ji ci saytaane ak i gaayam. Doom ji juddu doon Maryama. Maryama ñu jël ko jox ko Zakariya ngir mu yar ko, ngir mu yar ko. Zakariya dëkk ak moom ci jàkka ji. Maryama doon xale bu jigéen bu ndaw, dara xewagut. Zakariya di gis ci Maryama ay kiimaan. Benn bis mu ñëw ci moom heure bii, fekk Maryama yor mango. Defe naa mango amut heure bii, ay orange am ak yu kenn xamut. Mu ñëw fekk Maryama yor mango, yor màdd, waaw, yor tàndarma ju tooy xëpp te nekk fii te dëkk bépp amul garabu tàndarma. Sakariya ne Maryama, foo jëlee lii? Loolu beneen bunt la sax. Waaw, ndax ku yar nit boo gisee mu yor loo ko joxut danga ko koy laaj. Waaye Maryama ne ko Yàllaa ma ko jox. Xoolal Sakariya bi mu gisee ne borom bi subhaanahu wa taala moo mën a jox Maryama lii, dafa jàpp ne moom léegi Yàlla mën na koo jox doom. Waaw, dafa gëm boromam. Hunaalika daa Zakariya rabbahu. Waaw, moo tax fi nga yëgee sa màggaayu borom, dee ko ñaane foofu, dee ko ñaan, dee ko ñaan foofu. Foofu palaasu nangu ñaan la. Fi nga yëgee màggaayu borom bi subhaanahu wa taala, palaasu nangu ñaan la. Sakariya foofee la ñaane boromam doom. Lu mu wax ba muy ñaan doom? Waaw, yow mi amagul njaboot, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Moom it ñaan la ci koo xamante ne nii amagoo njaboot. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma doom, nga may ma doom ju baax. Yow ko dégg nga li may ñaan. Waaw, li may ñaan dégg nga ko, parce que Yàlla taxut te it waxoon naa la léegi ne la xatut. Waaw, kon nañ ko ñaan. Alquranul karim laay jàng ay ayati alquran yoo xamante ne day tegtale taxawaayu borom bi subhaanahu wa taala ak i jaamam ci wàllu ñaan. Xan na ñaanam gam ñaanoon ne Yàlla na def doomam ji ci biiram bi mu doon ku baax. Doom jooja mooy sayyidatuna Maryam mi nga xam ne moo gën ci jigéeni jamonoom. Bi Yàlla bëggee indi doom ju juddu te du am baay, jigéen ña nekkoon ci jamono ji ñëpp kenn matu ko ca, Maryama dong ko ca àttan. Suñ borom bi jox ko ko, ne ko yaa Maryamu inna Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaai alaalamin, yaa Maryamu qnuti li rabbiki wasjudi warka'i maa raakiin. Kookoy Maryam. Waaye ñaanu way juróom bu jigéen moo ko topp ba mu baaxe noonu. Yonent Yàlla Zakariya mii ko yar di ab yonent, ñaanam gii ba mu ko ñaanee boroomam, te booba nee nañ am na lu ma 100 at, soxnaam si war a am doom am lu ëpp 80 at, waaye Yàlla dina maa ngi ñëw. Loolu du ci dara. Borom bi subhaanahu wa taala at yeeg yii loolu suñ mbir la, waaye moom ay mayam def na ko fu ne, def na ko fu ne. Yàlla yëmut ci may ko doom, waaye da ko ne dinaa la may doom joo xam ne ab yonent lay doon. Yaxya lay tudd, mooy njëkk a tudd Yaxya. Ku baax lay doon, ku mucc lay doon, ab jaamukatu Yàlla lay doon. Allahu akbar. Mu judd mu ne ko yaa Yaxya xuzil kitaaba bi xuwa. Seen ñaanu wayjur yi moo topp njaboot googu bañ mujj bokk ci ñi nga xamante ne ni ay sang lañ, bokk ci ñi nga xam ne ay tànneef lañ. Ñaan lu am solo la.
Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole jàppale, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu Yàlla boole dimbali. Loolu mooy laytaayul jotaay bi jëm ci wàllu ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju. Ñaar yi ma wax, benn bi ñeel jigéen joo xamante ne dafa tollu ab diggante, benn bi ñeel koo xam ne dafa amul njaboot te bëgg njaboot. Ma baamul la ko benn bu nekk benn yoon. Rabbi inni nazartu laka maa fi batni muharrara fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Boobu mooy jigéen ju wann lor, maanaam jigéenu wérut, jigéenu ëmb wala femme enceinte wala jigéen ju nekk en état. Baat yëpp wax naa ko nag xanaa. Bii mooy koo xamante ne nii dafa amul njaboot. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Xam naa joxe waan numéro bi mën na koo bañ a jar, mën na koo jarit, waaye rek mi ngi noonu: 77 439 04 07, 77 439 04 07. Yal na leen Yàlla jàppale, yal nañu Yàlla boole jàppale, yal nañu boole defal mucc. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ndokkeel, di bég lool ci ni ngeen di ànd ak ñun jotaay bi. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.